Bikum man njiiti réew mi Jomaay Fay faa d'accord ci wax sama alal nu mu toll bés bu sama nguur jeexee su ma nekkatut président. Waaye nag faa bëgg ni ma ko defee président Assemblée nationale Ousmane Sonko, moom itamit fay def li ni mel. Naka noona premier ministre Al Amin Lo faa bëgg tamit mu def li ni mel. Te ñun ñëpp nag suñ déclaration de patrimoine, maanaam suñu alal jooju ñu xam fañ koo war a fësal, Sénégalais yëpp gis ko. Li ni mel mooy amendement bi gouvernement bi def jaaree ko ci jëwriñ ji ñu dénk wàllu yoon, maître Moussa Sarr, ca Assemblée nationale ni ki démb. Le Quotidien yéen a kaay ne Assemblée nationale, député Pastef ya ñoom itamit fañ koo tontu na ko d'accord nañ ci loolu, amul benn problème. Président Assemblée nationale Ousmane Sonko xalalam ji ak premier ministre ak président Diomaye, ku si sa nguur jeex sa xalal fa ngay wax nu mu toll, ñu xam la nga xam jaar na yoon wala jaarul yoon, te fañ koy wasaare, Sénégalais yi gis ko. Sud Quotidien mel ni ko naan kon fi mu toll ni coow la jeex na. Déclaration de patrimoine bu sa mandat jeexee fi mu toll ni fañ koo yaatal. Source a na ko faay dëggal li nga wax. Léegi fi mu toll nii bu ñu wotee loi ba kon fay firndeel ne premier ministre rek, président Assemblée nationale, président bu Sénégal, ñoom ñett ñëpp seen alal fañ koy déclarer, wax ko Sénégalais yi, te fañ koy publier, Sénégalais yëpp gis ko, xam ko. Xam nga fi mu toll nii njiitu réew mi rek, président moom la yoon wax ne fa war a wax alalam ji buy dugg. Léegi assemblée bëgg caa yokk buy génn tamit, te xalal ja fañ koy wane, Sénégalais yi gis ko. Waaye léegi njiital assemblée ak njiitu jëwri ni ñoom seen xalal fañ koy wane, Sénégalais yi gis ko. Ka wane xalalam ni mu toll ba pare njuumte am, waa OFNAC yi bind ne moom wanewul xalalam, du kenn ku may procureur financier. Source a ne erreur la, njuumte moo am, waaye fa def déclaration de patrimoine am. Direct News yéen a kaay na ko njuumte lu du moom rek de. Directeur bonne gouvernance, directeur général impôt et domaine, ñoom itamit def nañ déclaration de patrimoine. Njuumte fa xam ñu tooñ leen ne defuñ ko, waaye def nañ ko de. La mu def moom état bu Sénégal mooy fa nekk ci wàccaayu loi de finance 2027. Enquête yéen a kaay moo ñu ko xamal. Le Soleil yéen a kaay na ko faa koy dëggal. 2451 ci ay milliards mooy liñ nas ngir doxalee ko réewum Sénégal. Yéen a kaay bi ne waaye du yomb de, ndax jafe-jafe yi nekk ci àdduna bi fi mu toll nii fa métti, fa bëri. Jafe-jafe koom-koomu Sénégal nag ak borom kër yéeg askan wi, li leen ko yóbbee bokk na ca plan de redressement bi nga xam ne Ousmane Sonko bi mu nekkee njiiti jëwriñ fa ko samp ci réew mi. Turbine yéen a kaay ne fi mu toll nii askan wi ñu bëri fa ñuy sàkku ñu jëlee fi plan boobu, ndax impôt yi fa tar, fa métti, ba ñi nga xam ne sax fa ñuy joué ci naar bi ak client yu yónnee xaalis fa ñoo mer ci taxi yooyu ñu leen teg. Ka ñu teg ca bopp Conseil constitutionnel, Ousmane Diagne, L'Observateur fa ñoo xamal ne ay dossiers yu tàng jir moo koy xaar fi mu toll ni amul noppalu, rawatina mbiccoog mbaaloo xiiroo ŋaayo bi dox diggante njiiti réew mi Jomaay ak njiital Assemblée nationale, Pastef ak Kiraay. Seen dossier Ousmane Diagne moo ko nar a atte. La mu atte moom docteur Samba Faye mooy 37 milliards yu ASER yi fam jaar ba naaw na mër réer, fa ko leeral ca GP yéen a kaay. Ca lii yéen a kaay moom docteur Samba Faye fa mer ci kàddu yi nga xam ne ministre Abdourahmane Diouf fa ko fee yëkkati woon ca RFM, doon wax naan moom du nangu wàllu yoon retaaral projet ASER bi. Fa leen a wax ne gis nga AO Power bi nii, lii mu def fii ASER Sénégal, du Sénégal rek la ko def de, bëri na réew yoo xam ne fa faa def li ni mel. Lu mel ni xeex ñàkkante moo nar a dox diggante way politique yi ngir xëccoo mairie bu Ndakaaru. Point acti yéen a kaay ne Barthélémy Dias fa xoote ab coalition lépp ngir fayeku li ko waa Pastef fi def, te mooy jéem a nekkaat maire bu Ndakaaru. Abdoulaye Diouf Sarr moom fa ne tekk. Alioune Ndoye, PDS, APR fa ñoo nar a àtte xeex ba ca mairie bu Ndakaaru. Ba tey Point acti fa ñoo xamal ne Mamadou Diagne Fada fa wuutu Oumar Sarr ca njiital FDR, kuréel ak kujjëg politique gi. Moom Diagne Fada nag fa sàkku si njiit réew mi Jomaay mu jàpp datu élection locale yi. Moom xam na ko, waaye yeneen parti yi fañ ko war a xam, mën a waajal seen bopp, loolay yoon. Solo yéen a kaay mel ni ko daan ko li nga waxee dëgg de, ndax république bi mënuñoo nekk ci improvisé yi fi fa war a aw yoon rek. May mun a busa mel ne leen kuraan leen yéen faa bëgg ngeen noppal seen bopp. Gis ngeen Jomaay mii fa def li ñuy wax coup d'état démocratique. Jomaay fa wor la mu waatoon. Kàddu may mun a busa yi ma nga ca suba teel yéen a kaay. Kàddu Pape Biram Bigué Ndiaye bu RTS ma nga ca réew mi yéen a kaay. Fa faa wax ne man duma góor jigéen. La mu wax moom laas yéen a kaay mooy ñi nga xam ne fa ñoo xam feebaru jabet ci Sénégal fi mu toll ni fa ñoo nekk ci njàqare, ndax pikiir boobu nga xam ne fañ koy pikiru ngir mu mën a yemale seen sukar si, ñu koy wax insuline, fi mu toll nii fa manqué ci réew mi, te loolu baaxut. Laneen lu baaxut lu am Sénégal mooy dund gu cher, marché bu naqari. Wal fajir yéen a kaay ne Ndakaaru Njaay kilo yàpp xar xam nga lu mu fay jar? 7000 francs, 1400. Kilo yàpp nag 1100. Jën fa cher ba jéggi dayo. Lëjum yi fa cher ba jéggi dayo. Tappale ga jéggi dayo nag, ab plateforme bu nekk ci TikTok bi ñu di ko wax marché SN ñoo ko def. Fa nga leen di yónnee sa xaalis, ñu war laa jëndal say ravitaillement andil la ko. Fa xam ñu bëri ñoo xam ne fañ leen a encaissé seen xaalis ba ba pare joxuñ leen seen ravitaillement. Loolu mooy xeetu toppale. Libération ne fa ñoo jàpp kenn ca ñoom. La mu jàpp ba wax ñu ko moom réew mi yéen a kaay mooy juróom-ñetti nappkat yoo xam ne ay sénégalais leen, fa ñoo dem ca géeju Guinée Bissau ya, waaye fa ñoo réer fi mu toll kenn gisul leen. Li ma gis man ci Libération ngir wax leen ko mooy xeex bu métti bu amoon ca marché bu bees fa ku ñuy wax Soxor Juuf, fañ ko faa jam paaka mu dee, ka ko rey fa daw. Man ma daw dem ci réew mi yéen a kaay fekk fa xibaar bi ma leen fi waxoon fan yële, muy soxna si nga xam ne fa faatu woon ci jamonoy màggal gi ca Touba, ñu di ko wax Ami Jonn. Xam nga fa ñoo waxoon ne moom Ami Jonn laata muy faatu fa wax ne mbokki jëkkëram yi fañ koo jox poson, ci la jaaree faatu. Tey nag réew mi yéen a kaay fa ñoo wax ne ginnaaw buñ jëlee niiwam ba yóbbu ko kër docteur, ñu def li ñuy wax autopsie, maanaam xool dëgg-dëggal lan moo ko faat ci biir bi. Yéen a kaay bi nee na posone wuñ ko de. Waaw, kenn posone wut ko, maanaam la ko rey nekkul lum lekk wala lum naan, poson amut. Kon la ne na ko rey moodu moodu bi bëggoon a rey ay mbokkam.
Mbokkam. L'Observateur moo ñu ko wax. Yow seetal. 10 at la def bitim réew. Bi mu ñibbisee nag, moom Moodu Moodu bi amatul benn dërëm, loxoy neen. Léegi nag fa jàpp ne ay mbokkam ñoo ko cat wala ñoo ko liggéey ba tax fa leen a tëkku na fa leen di rey ñoom ñëpp. Ci lañ ko yóbbee, jàpp ko ca tribunal bu Mbuur ngir atte ko. Xale bu jigéen bañ nar a atte ndax fa def tappale gu doy waar. Libération moo ñu ko xamal. Ndey Daabo Silla la tudd. Fa xam ab Américain bu nekkoon fii Sénégal. Xale bu jigéen bi fexe ba siq ak Américain bi, maanaam ñu tëdd ci kaw lal jaxasoo. Bi Américain bi ñibbee Amérique, fa toog weer ak lu topp rek, xoo ko téléphone na ko: "Man kat gisuma mbaax te faa dem hôpital, ñu ne ma faa wann lor, faa hëmb." Américain bi na ko: "Ku la ëmbal?" Xale bu jigéen bi na ko: "Bu dul yow kan la? Man faa mës a siq ak kenn bu ma fontoo de." Américain bi na ko: "Waa, d'accord naa, maa la hëmbal kon." Léegi xale bu jigéen bi di ko laaj xaalis, faay def échographie, faay jënd ordonnance, faay def lii, faay def laa. Américain bi di yónnee rek, te loolu yëpp xale bu jigéen bi fay fen, dara dalut ko. Léegi nag bi ëmb bi demee ba am 9 weer, mu laajaat ko xaalis, faa war a am doom ak dugg na fii génn na faa. Américain bi yónnee rek. Bi mu amee doom nag, mu ne ko: "Doom bu góor laa am." Yàggu dara mu commencé jooy. Mu ne ko: "Lu xew?" Mu ne ko: "Sama doom ji nen na tuddi fa mujj gaañu, faatu na." Américain bi, xam nga lu mu defam? Fa dagg billet avion ñëw Sénégal, fekk fi ndaw si. Xale bu jigéen fu ko gis fa tiit. Mu ne ko: "Clinique Yacine fa nga defee nga ne échographie mi ngi nii, ay tappale la. Ëmb bi nga doon wax tappale la, musoo xam doom, kaay faa la yóbbu ci yoon." Waa ma ne Américain xamuñ caaxaan te Xolof Njaay fay wax naan fen du be jaaw te lu tëwut a xam rek fa yàggut. Tappale xaalis yomb na, xam ngeen lu jafe foo ko lekkee ba mu rees.